Gars yi, bi nag moom Sadio Mané laay waxal quoi. Sadio, sa frère mooy waxaat ak yow de. Sadio, man de tuuti naa trop ci conseil la, tuuti naa trop ci conseil la, waaye su ma sañoon da nga jógee Liverpool. Fi ma ko teg rek fenn la, mooy maanaam tey jii Liverpool bu doon entreprise amul desoloo leen dara. Boo ko fekkoon tey jii mu nekk fayit, redressé nga ko. Soo ko fekkoon chiffre d'affaires am nekk 75 %, yóbbu nga ko 85 %, deseloo leen dara. Mais malgré loolu yëpp, ñi moom entreprise bi joxuñu la cër ba nga yeeyoo. Donc comme que yow da ngay nekk si entreprise di fa liggéey, def fa ay chiffre d'affaires, borom entreprise bi gërëmu la, joxu la sa gëdd. Kon kooku tey jii boo fa demee ba chiffre yi baissé wala nga nekk ci méforme, kon mat ta wax. Sadio, góoma di nga defaat saison bu rëy ñaari saison yu weesu ba Messi jël Ballon d'Or bi, gëm naa ne yaa ko jël, dañ ñoo sàcc. Bii nii tey jii final bi boo kii woon, peut-être ñu jox la ko, waaye mën nañu ko joxaat sa Benzema, mais mérité nga ko, ñaari saison yëpp mérité nga ko. Donc saison yu gën a ngand yi, ñaanal naa la nga def saison yu gën a ngand, mais nga def ko, nga defee ko Bayern wala nga defee ko Paris wala feneen. Mais tey jii maanaam Sadio, Liverpool day mel ni nga nekk sa kër goro, ah di maanaam ngay liggéey, ngay sëy si kër goro gu bon. Xam nga goro bu bon moom loo ko defal du ko gis, gani laa nga koy jox du ko gis, boo toggee lu neex mu ñam jóg di la kii watal. Noonu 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 lay mel Liverpool. Donc changer air. Ma Liverpool rek laa gis club boo xamante tey jii maanaam jël sa ñaari joueur bokkuñu poste, nga bëgg leen mettre en kii quoi, comme en compétition. Tey jii doo dem Paris bañ na la tey jii Messi, Mbappé di créer benn polémique te bokkuñu poste. Doo dem ba Barça tey jii bañ na la Dembélé, Aubameyang di leen créer lay polémique. Mais Liverpool, Salah, Mané bokkuñu poste, mais tout le temps ñi ngi jéem a créer benn guerre ci seen diggante. Donc jugal foofu, changer air, changer air. Ils sont ingrats, duñ la support, duñ bu dee Ballon d'Or duñ la support, bu dee yeneen ak yeneen duñ la support. Donc jógee fa quoi, yeneen yi bëgg say jaru ko. Tu as ton potentiel. Ba amee dañu naan Sadio moom Liverpool, est-ce que bu demee feneen dina ko am? Waaye sama rek, may leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. Sadio tey jii Liverpool bi El Hadj Diouf tojee, jënd na El Hadj Diouf. Est-ce que li El Hadj Diouf def, El Hadj Diouf li Sadio Mané def na ko? Liverpool jënd nañ fi Shaqiri, est-ce que la fa Sadio Mané def nañ ko fa? Salif Diao jënd nañ ko fa, te pourtant dañu tojoon ñu jënd leen. Donc bu ñu jëndee Sadio, Liverpool toj, Sadio moo fa yóbbaale capacité ak ay potentiel am. Dafa toj Salzbourg, Southampton jënd ko, mu toj Southampton, performance yi la jël nekk ci benn course ascendante. Donc du Liverpool gagnant gagnant la, te boo xoolee sa Liverpool moo si gagné. Te boo fa Sadio jógee di nga xam la fa Sadio doon jëriñ. Waaw, ndax nit ki tey jii maanaam li ñu naan c'est en leurs absences qu'ils se font remarquer, les grands hommes. Donc loolu la, Sadio jógul, changer air quoi. Tu vois, club boo xam ne desatoo, amatoo dara la fay prouver. Waaw, amatoo dara la fay prouver. Waaw, sama xalaat nag, comme leen looy xalaat nga wax ko, man li laa xalaat. Sadio jóge fa, boo demee Guingamp, Osasuna sax bëgg nañ. Waaw, sa way mënta ñaaw, ñun on te gobe, voilà.